Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'uzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñoo seetaan ci tundi àddina fépp fu waay nekk, ñu nekk ci penku, xarfu, sowu ak ngalandu. Maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci sa tur di sa ak sa sant. Gannaaw buñ sante Yàlla, julli ci yonente bi tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi gërëm sun ñaari waajur. Gannaaw loolu ñu ngi gërëm Cheikh Abdoulaye Diop Khass. Baye Niass nag radiyallahu taala anhu dafay wax ne ñàkk fayda mu ngi tàmbale ci gërëm ku la defalul dara, te man ñàkkuma fayda. Ñàkk fayda mu ngi tàmbalee ci defal ku la gërëm ku la defalul dara, te man ñàkkuma fayda. Waaye maa ngi gërëm Abdoulaye Diop Khass bu baax. Fa nga ma jëlee, fa nga ma indee ko gën, wallahi. La Thione Seck waxoon nag Abdou Diouf laa lay wax: ku lay kontar dafa nandul wala boog xamul dara ci baatin. Waaw, ku lay kontar wallahi dafa nandul wala boog xamul dara ci baatin. Waaye la mu saf ka ko macca rek moo ko xam. Képp ku am aajo di ko bëgg a gis mu tëla, góorgóorlu rek ba Yàlla baaxee la nga jot ci moom. Man dama koy ñaanal Yàlla guddal fanam ak njobootam ak ñi koy dimbale ci liggéey bi. Waaw, loolu laa koy ñaanal, Yàlla guddal fanam, oyofal liggéeyam bépp, te képp ku ñëw ci moom ñaan lu aajoom faju. Waaw, sëñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Man nag lenn rek moo ma naxari, mooy Gambie buñ jotoon ci yow tey fi mu ne waxatuñ ko. Doore ko ci président Barrow bi ci suuf, réew moomu ñëpp a la soppa, wala li ëpp ci nit ñi boog, parce que ku ñëpp a soppa amut. Yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi gën ci mbindeef sax du Yàlla defalu ko ko, kon mbindeef mënu koo am. Waaye nag la ëpp ci nit ñi soppa nañ la, te buñ amoon lu ñu gënal tey ñu ne la du xeet jëlee la Malika indi la Gambia. Waaye nag mënuñ ci dara, yow Sénégal a ne ci sa xol bi, Sénégal nga bëgg. Waaw, even though sax ñu ngi lay sànni xeer, di la jam, di la wax lu ne, waaye Sénégal nga bëgg. Waaye ñun buñ ci jotoon tey waxatuñ ko. Waaye nag da nga ne ci réew moo xam ne nanguluñ kenn. Waaw, da nga ne ci réew moo xam ne nanguluñ kenn. Du wut ne sax yow lañ bañ, waaye dafa am ñetti façon ngi noon yu am ci àddina. Dafa am lu ñu ooyee nooni naataango, am lu ñu ooyee nooni geño, am noon bu ñuy ooyee nooni ndono. Nooni ndono nag ñaareel bàjjen ak nijaay ak ñooñu lay ne, ñi nga xam ne dañoo noonoo woon sa yaay démba ba tey yow nga màgga, noon gi day toxu ci yow, parce que taraanga gi ngay am moom lañ bëggut sa yaay mos ci wala sa baay. Noon googu da nga koy doon rapidement, gratuitement, mënoo ci dara. Am na nooni li ñoo ooyee nooni geño. Nooni geño nag ñaareel ay doomi ndey lay doon wala ay doomi baay yoo xam ne ñu ngi xool ne kii su nawle la, warut ñoo gën far Yàlla dimbale la seen te xol bi iñaan jàpp leen, mënuñ ko, ñu jóg di la noonoo, di def ay pexe. Boobay nooni geño. Am na beneen noon nag bi nga xam ne yow moo la dal, mooy sëñ Ablaye Diop Khass, mooy noon gi ñuy ooyee nooni naataango. Nooni naataango métier moo koy waral. Da ngay nekk ci benn métier, sa morom nekk ci, yow Yàlla teral la ci, moom mënu ci am dara, mu commencé lay noonoo. Day ba am ba ci ñawkat. Da ngay nekk ci atelier di liggéey, yow bu Tobaski jotee wala korite nit ñi di la rang, sa atelier fees dell. Moom nag ndeysaan Fompa machine la fay nekkee ak nettoyer atelier. Ku ñëw mu foog ne client la sax, jiin bu xotteeku la koy jox ne ko ombal ma fii. Kooku nag bu ko Yàlla dimbalewul, day dem bi commencé jóg dem uti sëriñ pour jéem ko tëj. Loolu nag dalay dal, looloo la dal sa diggante ak sëriñ si. Du wut ne sax dañ la bañ, waaye li leen jaaxal mooy lan moo waral ñoom dañuy jël ay 300 000 di ko jox ay télé, di ko jox ay site, di leen neexal pour ñu ñëw interview leen. Lu ne ñu dugg ci, lu ne ñu wane ci, te ñaari nit sax du ñëw. Kuñ ci laaj 100 000 doo ñëwati. Yow nit ñi di ñëw di la jox ay 500 000 ba pare topp ci daw. Looloo waral noonoo gi, waaye du dara de, du wut ne sax dañ la bañ, noonu ni doon naataangoo la rek. Waaw, te kontaan naa ci jikko ji nga amee, mooy damay jéggale. Loolu moom lu baax la, sëñ bi, di ngay jéggale. Waaw, maa ngi lay ñaanal jàmm nag, di ko ñaanal sa entourage ñi nga nekkal di liggéeyal ñëpp, ñoom Sidi Wan Baro, waaw, ñoom Moussa ca kër ga foofu, ñoom Mbër, waaw, Katim Touré ña nekk ca kër ga ba ci Moodu, ah, ña ne Mali parcelle ci rond point ba. Waaw, ñëpp nag, ku ma ci tudd ku ma tudd, ñoom Ousmane, ñëpp maa ngi leen di ziar, di wax ne li sëñ bi di wax, man maa koy seede. Xale yi muy formé, bés buñ génnee dootu leen waxati sëñ bi, di ngeen am lu leen doy sëkk. Olof yi nag dañuy wax ne wujju boo xam ne bu doomam génnee yóbbu sa fuuru fara, kooku sa sang la, doonatul sa wujju. Waaye gune yi xaas di formé, incha Allah, bés buñ génnee, wallahi di ngeen am lu leen doy. Yéen ñi contre dootu leen waxati ci sëñ bi. Loolu maa leen ko dikk. Yal nañu Yàlla defal jàmm.